Ngóor sii nga xam ni moom la ñuy wax Tafa Jaxate, mu xamadi lool, réew lool, yabaate. Ndax réewande mënta weesu saaga ngën gi mbindéef. Te Moustapha Diakhaté dafa ta toog fii saaga yonent bi. Moustapha lum defati, lum defati rek saful kenn. Ndax ku saaga ba saaga yonent, yow kenn deseetoo kenn. Te loolu ak reewande la. La mu waxoon ci yonent bi rus naa cee jaaraat. Ma jàpp ni nag ku ñu war a yar la. Moustapha diine mënu koo yar, mbatit mënu koo yar, culture mënu koo yar, askan mënu koo yar, ak mbokk mënu koo yar. Duma képp a ko mën a yar. Képp. Barke Alxuraan. Duma képp, mag mu xamadi, duma képp a ko mën a yar. Ah waaw, bu ma nee duma mooy man ku saaga sama baay mu duma la. Ku saaga sama baay te yoon defu ci dara, bu ma la ma nee duma, dama lay duma. Ousmane Sonko dafa am ay mbokk, am ndey, am baay, ami rakk, ami jarbaat, ami, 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 boo ko toppee du jeex. Mag mu xamadi di wër télé yi guddeeg bëccëg, subaak ngoon, di ko saaga, di wax ci dossier bu jàll, di wax ay wax yu salte, loo xam ni sax Badara Gadiaga ñu tëj tey ñimewul woon a wax. Jàpp naa ni lii Tafa Jaxate di wax. Guddeeg bëccëg ngay saaga ab premier ministre, di ko saaga muy yor parti, di ko saaga muy politique, di ko saaga muy politique ba jël pouvoir, nga continuer di ko saaga. Loolu ak xamadi la, ak reewande la. Bu ñu waxante dëgg, Moustapha lii muy def tegu ko fenn. Bu fekkee ni opposition bi am nañu ay idée, ay argument, nañ ko jox réew mi, nañ ñu wan ay seeni faay, amul problème. Nañuy wax ci dund gu yokk gi, nañuy wax ci ceeb bu yokk bi, nañuy wax ci inondation yi, nañu wax, nañu wax, nañu wax ci économie bi ak leneen. Tegal ni ko bëcc ci taabal ji. Ku mel ni man, ñun dongo daara yu bari ak sama classe Baye Assane Mesere, buñ ci amul xam-xam toog di leen seetaan. Mais nga ni fi ñu ko, koo xam ne loolu nga ko dénk, nga wër ko di ko saaga ci télé yi xëy ba fajar. Loolu ñu bëgg la cee bàyyi. Duma képp rek. Waaw, xamadi moom xamadi képp ko yar, xam-xam, xam-xam. Ak xamadi lay waxee. Te dafa jara arrêté. Parce que moomul nit ñi, moomul sénégalais yi. Ñu ko gën a reew fi nekk, ñu ko gën a xamadee ko fi nekk, ñu ko fi gën a wax wax ju ñaaw ñoo fi nekk. Xanaa kay di am looy jomb ak looy rus ak looy bañ. Waaye ñëpp nag nga daal di ci coppet kuñ naan Bougane Gueye Dany. Yorub télé, ñu ni kan mooy sëriñam? Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Kuy xas ab gor wala kuy wax lu ñaaw gor, ci sa télé boobu ngay dem. Moom Bougane Gueye Dany. Te wax naa ko keroog, Bougane li mu permettre keroog ñu koy wax ci Sonko, ku ko waxoon ca télé ba baayam du doo fa fanaan de, doo fa jàll. Ndax waxuma la sax wuy juram moom Bougane, mais moom Bougane boo ko critiquer rek dootoo jàll seen TV. Nga mën a seetaan ay nit toog ci sa télé di tudd baayu jàmbur, di tudd ndeyu jàmbur, di tudd ay wax yu salte yoo xam ne ñëpp ñi ngi naan ana CNRA. Loolu waroo koo seetaan. Da nga bokk ci kër gu baax. Ma jàpp ni sa télé bi, jàpp nga ne waa kër Sëñ Mbàkke Soxna Lo ñu ngi koy seetaan, waa Tiwaawan ñu ngi koy seetaan, waa Touba ñu ngi koy seetaan. Am mag mën a ñëw di tudd ay kaddu yu ñàkk teggin di ko teg ci télé bi, muy répété wu. Kon mooy yow la neex. Waaw, yow la neex. Waaw, te loolu dafa war a dakk. Lii Bougane di def du journalisme, du média, du journalisme, du média. Waaw, mooy yor sa télé, aw nit neexuñu la, bëggoo leen, musoo leen a bëgg. Te Bougane lii mooy wane ni mës sa liggéeyal ku dul Macky Sall, ndax mu Macky Sall mënu fee toog ay at ngay dal ci kawam di leen xas, di dal ci kawam di leen xas, di ànd ak opposition bi. Macky Sall daanu, nga ànd ak maanaam ay nitam di xasaat opposition bi nga bokkal gis-gis. Sénégal boo wëree ba mu wër, amul, maanaam Sénégal amul woon opposition, maanaam.
Wala ñaar bokk nañoo Pastef ay gis-gis. Xanaa am déet Moodu? Bari nañ ci réew mi, xanaa doon ma Pastef jël na nguur gi, ñoom ñëpp ñu ni xanaa am na ku ci bokk ak Pastef gis-gis. Kon loolu mooy wane ni ay opposant nekkuñu fi woon, ay pion yi Macky Sall ñoo fi nekkoon, ay nit yu bokkoon ak idée Macky Sall ñoo fi nekkoon, ay nit système ñoo fi nekkoon, ay nit yoo xam ne bu ñu sañoon Macky Sall des fi ba àddunay tukki, ndax loolu moo leen di neex. Bougane, defaraatal sa toogaay te nga jéem a am fulla ak fayda, nekk mag, nekk kilifa, yore entreprise boo xam ni boo demoon biir des médias gis fa koo xam ni idéologie Pastef la gëm, idéologie Pastef la gëm. Biir des médias boo fa demoon nga gis koo xam ni Pape Djibril la gëm, kii Bougane la gëm, kii Idrissa Seck la gëm. Nga dajale njaboot goog man entreprise boo xam ñëpp a fa bokk, nga bëgg a boole entreprise boobu man suuxal ko, maanaam sacrifier ko ci say bëgg-bëggi bopp. Mi ngi mel rek exemple tey Sa Ndiogou ñëw solution daan ni man li ma bëgg rek sama gis-gis a fi am, kenn amul droit ànd ak kenn ci gis-gisam. Kooku kon dafa jël entreprise bi tayle ko di ko xeexe, te loolu jaaduwul. Kon Tafa Jaxate, sa xamadi gii xamoon nañ ne moom xamadi nga ci yonent bi ba ñëpp xam ko, nga xamadi ci ki nga xam ne mooy sëñ Muntaxa ak la nga ko fi waxoon kenn fàttewu ko. Waaye Ousmane Sonko nag bàyyi jàmbur lañ, te ay njabootam nag dañoo war a am fulla ak fayda. Am nay rakk, am nay doom, nañu porter plainte Moustapha Diakhaté. Bu ñu demee nag ba justice réglé wu ci dara, ñoom ñoo xam ne ñu def ak Moustapha Diakhaté. Mais mag mu dëkkee saaga aw ay gone ay at ay weer ñu bàyyi la, nga ne ci réew mi mel ni ku ñu mbaay yàllaal, nga génn di ñaawalaate. Loolu fan la tege? Loolu yabaate la, xamadi la, reewande la. Te loolu nag ñëpp mën nañ ko, ñëpp mën a réew, ñëpp mën a saaga, mais dafa am lu nit di jomb ak lu muy rus. Waaw, loolu moo nekkoon sujet bi ñu doon indi ci loolu muy ñamale gi. Ñu ñaan Yàlla mu yërëm xale bi dem te daal di def ak muñ ci ay waajuram, incha allahu rabbi.